Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Xam ngeen ni ñu ngi fii ci Daaru Xafuur Rahim, benn ci dëkki keno yoonu murit, maam Saliou Fall bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall lépp. Ñu teew fii nag kër kenn si jàmbaaram yi, kenn si njabootam gi di Serigne Badara Baro, di ñaanal bu baax a baax sunu maam Soxna Fall Jégg, sunu borom dolli ngërëmam. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Ndam Fall Saliou, ñi nga xamante ne ñoo mujj si njabootu maam Saliou Fall bi, sunu borom yokk seeni leer, dolli leen i ngërëm te taañ seen barke te yàggal fi njaboot gi ñu fi bàyyi ginnaaw. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii si kër Serigne Badara Baro tey si nisfu Chaabaan bi, niñ koy waxee boobu ba léegi, dikk nañ si lu yaatu si taarixu màggal gi, fekk fii monsieur le maire Malick Fall, maire de la commune de Diourbel, de la région de Diourbel. Xam ngeen ni moom it doon koo xamante ni léppam Serigne Touba la, léppam maam Cheikh Ibrahima Fall la. Fekk ko tey mu ñëw fekke si. Monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu baax a baax seen télévision Lamp Fall, fekk la fii kër Serigne Badara Baro, ni ñu ko waxee, doon kenn si njabootu maam Saliou Fall gi, ngir nag ànd ak moom bis bi, ànd ak njabootu maam Saliou Fall gi. En tant que maire de la commune de Diourbel, ngeen ñëw représenté, en tout cas doon premier magistrature de la région. Ban appréciation ngeen di def si, wala lan ngeen ñu mën a wax si jëmm ju tedd jooju nga xamante ni kenn la si kone yoonu murid?
Njabootu maam Saliou Fall yëpp, di nuyu nag njabootu suñu waajur bu jigéen bi nga xam ne moo fi nekkoon, nekkaloon ñu fi, doon jàmbaar ci yoon wi, doon fi liggéey liggéey ba nga xam tey ji lépp tey bu mënee am gannaaw Yàlla lu ci bari moom la. Kon tey ji bu fekkee tey bis bi am na ma ñëw, damay ñëw yore kàddu waa Njaareem, waaye nag di nekk ñëw fi comme taalibe, ndax taalibe rek moo am solo ci àdduna, ndax ndoom bi yëpp dafay jeex waaye taalibe du jeex, te loolu rek moo am solo. Kon suñ fi ñëwee rek dañuy wàcc suñu lépp, nekk taalibe, ànd ak moom muy suñu mag. Ndax dama koy wax léegi ni ko soxna si dafa am lu mu représenté ci ñun, ndax réeru ñu mbir ni saa weer wi taroo ci premier safar Njaareem dañ koy nga koy njëkk a dox, di ci sant Yàlla sunu borom, waaye di sant la sëñ bi Yàlla suñu borom comme na mu ko waxee woon. Waaye at bu nekk moom dafa daan toog ci buntu kër gi di ñu ñaanal, ànd ak ñun ci bis bi. Bu ñëwee mu ñaanal ñu, dolli ñu ba pare ñu la continuer. Moo tax daaw buñ koy def ñun ñëpp bay ni ñun te ñu problème mooy buñ dee dem ba egsi foofu nan la ñuy rombee kër gi. Mu metti woon trop man, du moins ñun ñëpp, surtout Fatou. Mais bañ jub see yoon bi rek ndeysaan ba nu gisul mu toog, waaye bañ joon ak soxna Fatou ñun ñëpp suñu xol dafa tooy, kenn mëntunoo téye. Di ko sant nag bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fayal ñu ko, ndax la mu doon def ci ñun xam nañ ko. Kon nag tey bu li amee tey ñëw fii fekk si sañu mag Badara, fekk fi nag waa Njaareem yëpp nag, kon fii war nañ fee ñëw, ndax tey presque ñu ci bari Jurbel lañ jógee, ñoom Moustapha ak ñëpp. Kon di santaat bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla nañ fi dajewaat déwén, ndax moom sëñ Saliou moom li ngeen wax ci moom rek doot ne di ko waxaat, ak magam nga fu mu ko taxaw woon ak ni nekke woon, moom rek la ñuy nekk, man ak moom ñoom la ñuy nekk ñëpp. Kon nag di santaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom mi lépp lu mu mën ren Yàlla na ko sunu borom fulal, ndax ku ñëw bis bi mu mel ni tey xam nga ni sonn na ci, dox na ci, wax na ci, te képp ku fi ñëw ñu ci bari rek gannaaw Yàlla moom lu mu def ci ñun la. Man damay wax léegi ni Badara ba ma njëkkee am ant bi dama ci wax moom mu ne ma tegal nii, tegal nii, tegal nii. Bu ñu nekkee maire it damay yedd ni ma boo ñëwee na nga yaatu, ku ñëw na nga ko déglu waxtaan ak moom, bul xool fu mu for ak fu mu for, waaye la nga am solo yow Yàllaa la fi teg rek. Kon na nga fi nekk ba sa way ba sa wàll dem, waaye na nga fi bàyyi woy wu rafet, mooy seq ak nit ñi jàmm, naxanteeg ñëpp. Kon loolee wax na ma ko, kon di ko sant, di sant njaboot gépp.
Koy defee at bu jot maam Saliou nu koy fàttaliku Fall, ñaan sunu borom dolli ngërëmam, doon kenn si kenew yoonu murit ni ñu ko waxee.
Ndax nag taarixam xam naa ni ñëpp xam nañ ko. Màggal gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Fadal mu joxe ndigal nisfu Chaabaan bi ñu woote ko. Yàgg ko ànd ay ati at. Tey sëriñ bi woote ngaat ngeen yéen ñi nga xamante ni mujjoo leen puso bi mu réer seen loxo. Mbokk yi wuy si nan la leen def si yéen?
Jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf. Di yalwaan ci bépp jullit sunu waajur wi nga xam ni naga ni daaw mi ngi foon ci Yàlla nungu ko ren, ñépp ñaanal ko. Ndax fii suñ fi toogee bay mën a wax lii mbaa ñuy am lii, Yàlla mi ni jaarale ci moom la. Kon suñu santee sunu borom bu baax, sant sëriñ bi bu baax a baax, dees na ko sant bu baax a baax. Ndax ku la gën ku la yar lay gën. Ca daaw na ma wax naan ma Bada, ma ne ko Faal, mu ni ma del tàmbali ci sëñ bi ca yem ci sëñ bi, ca na nga nasoo say bokk ca bu ko fooyee. Ndax kat ku la gën a bokk newu fi. Te it sunu maam ju baax ja Cheikh Ibra daf ne woon bëgg goo gis yëg a koy fay. Kon loolee nga xam ni daf ñu koo defal, nga xam ni won nanu, joxoñ nanu, wax ñu, jëf ñu gis, ba tax ñuy nab nabi di ci jéem a jaar, war nañ koo sant bu baax ca ñaanal ko. Fee mu tëdd tey, li mu waxoon daaw bi ñu màggalee ba ci suba si nii, man kat su ngeen ma leen xool du xool leen ma, ndaxte kat amatu leen bàjjen, amatu leen maam, ndax doy na sëkk. Kon fa muy jëm xam na ko, lam fay fekkit ragalu ko. Kon Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Ñi ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, képp ku di jullit Yàlla na la sunu borom defal jàll. Képp ku di taalibe Yàlla na la sunu borom defal nga mucc cay mus. Yàlla mën na ko, ndax ki yor mbiram te ni soo ma ñaanul ma mere la, ca su ma la mayee soo ma santee ma dolli la, nan koy ñaan fu nu toll, ca lum ñu may nu nekk ñu sant ko. Ñu su loolu wéyee, tey jii xol yi tooy nañu, waaye sunu wëlbatikoo gestu rek dañuy gis ñoo xam ne dootu dara dootuñu metti, ndax njabootu Sëñ Tuubaa geeg Seex Ibra gépp ñëw nañ fi. Kon loolu dañ ci sant Yàlla. Xawma nag lu nu defal sëriñ bi ba tax njabootu sëriñ bi teg ñu fi mu ñu teg, lu nu nekk ñu nekk fa ak moom, waane suñ ko doon def benn dinañ ko jéem a def téeméer, ndax amuñu lu dul sëñ bi, ca ci loolu rek la ñuy xirtal. Su ma ca jógee di nuyu monsieur le maire, du ma ne ko maire sax, dama naan ko sama mbokkum taalibe mi, ndax ab murit la ca ñoo bokk bëgg-bëgg. Ca meloon na ci sama waajur woowu noo melokaan woo xam ni yombul na, lii du tey. Loolee nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Sant sant rekk la, ca ñun amuñu lu ëpp sëñ bi, ca du nu wuuti lenn lu dul sëñ bi, ca lu sëñ bi amul bëgguñu. Kon war na noo am ngor, ndax sama yaay soxna si dafa ma daan wax naan ma jom, ngor, fulla, fayda aku fit, ku ko amul woon suñ koy jaay dama lebi jënd ko. Ab murit day am fulla. Mu ne ma Bada, ma ne ko Faal, mu ne ma fula fula fekk def ko, fula fula fekk rek def ko. Ca fi ñu toll lu mu metti metti, mu ne ma Bada, ma ne ko Faal, mu ne ma looy tàmbali lu nekk nattal ni mënoo ci dara, waan sëñ bi la ko yeggaleel. Ma ne tekk di ko déglu, mu ne mu fit rek kay tàmbali, jom a yeggale. Ku amul jom loo tàmbali doo ko yeggale. Kon ñi ngi sant ñëpp, ndax li tubaab di tëb tuddee repère dafa am solo, ay fondamentaux dafa am solo. Su dëgëree lu ca tegu dina dem. Ca ñun sunuy fondamentaux dara lu Seex Ibra. Dina lim ñu sant muy nungoo liggéey, jaamu Yàlla, joxe àddiya, cay dimbale, ca fonk say kilifa. Loolu da la ñu Seex Ibra dëgg. Ca.
Te ci loolu ci lañ fas yéene nekk te duñ ko weesu mukk ci àdduna. Sëñ Abdou Lahad nag nee woon na ma bada, ma ne ko Mbàkke, mun ma koo dimbalewul tanewu ko. Kon yàlla na sunu borom defal ndimbal. Sunu borom mi am ndimbal, yàlla na nu defal ndimbal. Sunu borom mi am jàmm, yàlla na nu ko defal. Réew mi yàlla na fi sunu borom def jàmm. Man ne sama xel da cee dal, ndax sëñ Abdou Lahad dañu woon ku fi bëgg ndiw ay ci sa kaw lay këpp. Kon xam naa ne réew mi jàmm rek lay am. Waaye nag sañ nanoon ñaan sunu borom réew mi defal yàlla def fi jàmm, ndax mënuñu koo génn cey taalibe yi sunu amul jàmm, sëriñ si nu ñuy amee jàmm. Liggéeyub sëñ bi bët ki démb Njaay, lii Baay Faal yi def fii ci Tuubaa gi, ñoom rekk ko man, ñoom rekk ko man. Ca it nag photo sëñ Bamba boo fi teg beneen photo ci wet ga, suñu ñëwee dinañ laaj kii ko mu sëñ Bamba rek ngay teg Seex Ibra, ku ni sëñ Bamba ni Seex Ibra. Loolu nag ku ñaan ñàkk soo jëndee am. Seex Ibra daa jënd ba mu jar, ginnaaw daa jënd ba mu jar, ñun ñii fi de nekk ci yaakaar ñu dul Seex Ibra Faal war na noo am jom ak ngor ca xam ne fa maam ya tegoon seen tànk, suñ fa tegee sunuy tànk la nu am ñu am ko. Ca it ñun ñii toog fii ñëpp ku ci nekk mën nga lu sa baay mënul woon. Ñun ñëpp waaye suñuy maam dañ daan dox ay téeméeri kilomètre, sëñ bi yónni leen. Tey soo jógee taal sa oto def sa climatiseur muy tàkk nga dem dox say soxla dëpp. Man nga lu sa baay mënul woon, man nga lu sa maam mënul woon, lu ci saw yoon ak loo ci def. Taaxuraan kat ba kat nee na wërsëgu jàmbat ko wajaa seer war koo gërëm. War na noo gërëm ñi ko def, war na leen a gërëm. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax. Keroog bi sëñ Ndaam demee la ñun ñëpp xamoon ni soxna dina dem. Tey suñu toogee fii taawub sëñ Abdourahim toog, nga xam sëñ Abdourahim mooy caat mu góorum sëñ Saliou, soxna di caat mu jigéenum sëñ Saliou, ay doomam toog nii, sëñ Ndaam mi nga xam ni moo magoon soxna doomam toog nii, war na noo sant yàlla bu baax a baax a baax. Kon a ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci barkeb sëriñ bi yàlla defal ñu jàmm. Dafa am lool soo koy gis ci nit ci kër doo mën lu dul sant. Gis nga Saliou ñu ngi muy toog, saa bu ma ko gisee mu toog sama wet sama xol day set, ndax mook soxna sa la woon ak njabootam mu xirtal leen ci man, du nu jaar fenn. Doomi Talla Fall a ngi toog. Talla Fall Cheikh Diop a ko indi ci kër gi. Maami Cheikh Diop su masaan jógee Thiès di indi àddiyee fii, tubaab bi da naan ko da daan indi ba indi loo, ñu ne ko loogi dugg dugg saxaar, mu ne ah dina dem de ci sama sëriñ bi, mbaa ma dee mbaa ngeen dee, ñu mujj jox ko wagon moom rek. Kon yooyu day yoo xam ni sunuy waajur ñu ko wax fekke ko. Léegi sëtub sëñ maam Khalifa Niass moo toogoon fii léegi. Léegi waa Laayeen yi ñoo ñu ngi fi ñëw, loolu lépp di représentant le khalife général des Tidianes, loolu lépp ci diine ji la rek, ñun ñëpp ko bokk. Kon nañuy rafetal soow mi ca naanal. Man de maa ngi leen di gërëm di sant di ñaan ngeen ñaanal ma, ndax bëgg naa li nga xam ne soxna si yéene woon na ko ca mottali ko ma mottali ko ko. Ca waat naa ko ci jëmi sëñ Bamba su ma dundee am jàmm dina.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.